لساني كما كقلبي والجسد عن الفضول ومبيع ما كسد إلي هذا مالك أزماني لكتابة الحياة كالأزمان نام كتابتي عن السلاح والجولان لسوي الصلاح سهل لي كوني عبد الله.
Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar baax, di leen baalu àq te di leen baal àq, di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax, di saa borom defalee tawfeex ba nu fekk waat bis bi nga xamante ni saa su ne ñu fi daje di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Ñu doon ñoo xamante ni comme ni nga ko leerale, lu jëm ci waañ bi ñu féetale ñu ko. Jamono ji nag ñu tolloo ci séddale bi jëm ci wàllu laax yi, mu doon loo xamante ni dañ ko baaxoo ngir def ko lu jëm ni ay sarax, ngir bu nu wàccee kaamil ba noppi dañuy séddale ay laax. Bu nu noppee am na ay bernde yu nu war a defar ci kanam jëm ci añ yi. Reer bi tamit danañ ko waajal baax a baax a baax. Bëgg na nu mu gën a kawe rek, gën a tawfeexe ba murit yi yëgaat bu baax sëriñ bi, ngir sant lan wax te sant gi lenn jiitu tamit benn ngir sala doon loo xamante ni saa borom da ko fonkan lool. Moo waral saa su ne liggéey bi dañ koy jox liggéey bu am dayo bu am solo ci liggéey bi. Waaw, ñu ngi santaat bu baax a baax a baax te jégaluwaat bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والجولان لسوي الصلاح سهل لي كوني عبد الله بي قديما لرسول الله مد لي السر المصون من جعل خطي أكبر بالله فانجعل أكرم.
Waaw, bis bi moom ñun dañ koy def pour sant Serigne Touba. Ñun nag dañu xam nga dañu ñun murit ñoom amuñu lenn lu dul sant Serigne Touba. Moo tax moom ñuy faral di def chaque année rek ñu jël benn bis, ñun étudiant ak élèves yi Touba Toul yi, ñu jël benn bis jagleel ko sant Serigne Touba. Moo waral bis bi tey. Man nag ma ñëw tey ñu boole jox ma wàllu organisation bi, moo taxoon daal ñu nekk ci liggéey bi, ñu fas yéene daal xool nu bis bi jage. Waaw, ñu fas yéene xool nu bis bi jage, ànd ko tout tànk yi ci fekk mooy élèves yi, pour fas yéene doxal bis bi daal. Loolu moo nekkoon tey ci suñu ay ci bis bi daal. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, ñun daal ñu ngi jéem a xool nu ñu lépp nu ñu mën a def daal bu bis bi jag rek. Tey moom lañ ci kii, moom la ñuy jéem daal. Waaw, ñu ngi.
جل عن اللسان تقول لي ما خاب عن أمثالي قد قالوا لي جنة الله الوجود ولست عنه غير خير الوجود هداني الله لدى تقربي وقادني.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Soxna Fatou Amy Tine. Ñu tuub di jéglu bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati. Ñu bokk ci membre fondateur yi daayira bi. Ñun waaw, ci ñu fondé daayira bi ci lañu bokk. Waaw, bañ koy fondé nag, wax dëgg Yàlla métti woon na lool, waaye fi ñu toll nii moom, macha Allah, rëccuwuñu dara ci niñ ko fondé woon, ndax gis nañ ci ak yokkute bu baax, muy ci jëmm ji, muy suñu doxin, muy ci ak defaru bu baax daal, gis nañ ko ci bu baax a baax. Waaw, fi mu ne nii nag moom alhamdulilah rek, li ñuy wax yoonu Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Gis nañ ci ak yokkute, lépp luñ ci def année bii, bu année ba dellusiwaatee dañ koy gën a mën. Waaw, xanaa di tuub rek, wax ji moom daa xaw a jafe, waaye di ñaan ak a ñaax soxna yi rek ñu gën a jàpp, ndax jàpp tawa bàyyi rek mooy tax mu réussir, te benn lam moom du yëngu, ñaari loxo tamit mooy tàcc, booloo mooy doole. Sëñ Saaliw waxoon na ko ne bu ñu booloowee rek amul takk, amul déggoo, lu sa waay yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom, laabirante, am fulla, am fayda ci liggéey bi, lu ñu yóotu rek dañ ciy daal di jot bu baax a baax. Maa ngi tuub di jéglu bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm.
Di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal leen xiiwal ba bu cant gi jotatee ku ne génne say enveloppe teg ne sama salaire weer wi moom pour cant gi rek a tax.
Macha Allah.
Loolu rek la ñuy ñaan ci barke Sëñ Tuubaa. Li mën na ko, Yàlla na ko def ci barke Sëriñ Saliou.
Macha Allah.
Maa ngi koy ñaan bu baax di ko tuub.
يباري بالجنان جنده ثبت كتابتي لغير المعين ولسوى أمري ربه المهين. هاجت قصائدي قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربيا. هاجت قصائدي قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربيا. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. طهرني القدوس من أدناسي وقادني الماحي من الأجناس. علمي قاد لي بشكر والصلاة وقاد لي بغير مكر الفلا. أكرمني الله بكون العملا لأسي أحبتي والجمل. أكرمني الله بكون الأمل لأسي أحبتي.
Waaleykum. Waaw, sëñ Fallou Ngom la, man maa membre extérieur daayira Makarimal Akhlaq bu lycée Touba. Tey dañoo ñëwoon ci bis bi ngir fas yéene liggéeyal sëñ bi te nañ ko baaxoon a defee, ndax mën naa ne daayira bi depuis ñu ko sos ci 2006 ba tey, mën naa ne daa depuis 2007 bi ñu nekkee ci lycée bi, ci CEM bi lañ nekk woon, ñu nekk ci lycée bi. Depuis loolu ñu ngi woon ci daayira bi doon xidma. Yàlla defoon ñu ko daan màggale fi ba suñu borom def ñu amee fi bac, daal di dem si université Cheikh Anta Diop Dakar, maanaam bokk si waa membre extérieur yi. Foofa noonu itam Yàlla def na ñu ngi fay taxawal liggéeyu daayira bi, di fa def chaque fin du mois, dimanche bi si njëkk, ñu daal di dajaloo, daal di jàng xasida, daal di dajale benn koom pour maanaam wàllu àdduna di ko daal di ko def si liggéey bi. Cant gi itam wax dëgg Yàlla ñu fonk ko lool, ndax itam wax dëgg Yàlla depuis ñu fi nekk, mën naa ne tey jii lu ñu am fii lañ ko amee ak Sëñ Tuubaa. Moo tax mën naa ne metti na lool, metti woon na lool, mais wallaahi ndimbalu sëñ bi, maanaam tey jii li ñu indi si bis bi tey sax ñun xamuñu ko ak Sëñ Tuubaa, ndax yéene yi ñu amoon, mën naa ne ba démb ku ma noon dinaa fi ñëw tey, ma ne la déedéet, amoon nañ yéene ji nag, mais rek Sëñ Tuubaa xéewal yi sëñ bi moo ñu bett noo xamante ni dañoo xëy xëy rek ñëw. Tey suba lañ ñëw itam, parce que ñu ngi, man maa ngi féete si commission kii féminin kii bi, cuisine bi. Fi laa nekkee, fi laa fas yéene xidmaale sëñ bi itam. Te itam wax dëgg Yàlla itam fas yéene nañ ci, fas nañ yéene si yokk ba yëg ko barke Sëñ Tuubaa. Waaw, noonu daal lañ ko fas yéene màggale tey jii si le di samedi le 23 juin 2018 fii ci CEM Touba bi nga xamante ni moo doon siège u daayira Makarimal Akhlaq bi si Touba bi.
Macha Allah.
Dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla moom di ñaan suñu borom mu defal ñu taw feex, ndax mën naa ne ay nag xar xar lañ njëkk woon di tey ñu dem ba rey nag, dem nañu ba nag yooyu gis ne ginaar a gën a taw feexee. Waaw, fii ñu dem ba fa day xewloo ay tolloog 100 ginaar, te barke Sëñ Tuubaa kanam la jëm. Waaw, tey bu ñu neexoon tey jii li ñu def si 100 ginaar yooyu noonu mën nañ cee am nag ak xar ak borom Tuubaa. Di ñaan suñu borom yokku ba.
Ma jéema kañ te bàkk Seex Abdul Karim, makaarimul axlaaxi, Mbàkke yaa nu yéem. Ma jéema kañ te bàkk Seex Abdul Karim, makaarimul axlaaxi, Mbàkke yaa nu yéem. Doomi sëriñ la, dib sëriñ bu yaarame, rafet ji ko waral mu bare ay xame. Doomi sëriñ la, dib sëriñ bu yaarame, rafet ji ko waral mu bare ay xame. Murit yaak tiijaan ya ñaŋ fay dajaloo, ñam yey jalaañoo day dagan tey tegaloo. Cheikh Abdul Karim borom makaarimal axlaax, murit yaak.
Ñoo ngi nii ak Serigne Mbaye Pouye, Moom nga xam ne moo sos daayira Makarimal Akhlaq bu lycée de Touba Toul bi. Waaw, sëñ Mbaye moom xam naa moom dina si mën a yëkkati ay kaddu bu baax a baax. Waaw, sëñ Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi dellu ziar sëñ Doudou Mohamed Gueye, ñu ngi ziar bu baax, di ziar ñëpp, di ziar mboolem murit yi daje ci bés bi, di rafetlu liggéey bu baax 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 baax. Wax ne ñu ngi leen di baalu ak, di leen baalu ak, di leen ñaanal ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Mustafa, barke Sëñ Abdou Karim Mbacké Fadilou, Yàlla na saa borom barkeelal, nangu ñu ñaan yëpp ñu fi ñaan.
Amiin.
Waaw, ñu ngi tuub bu baax a baax, waaw.
Waaw, dafa mel ni ren mooy 10e édition bu cant daayira Makarimal Akhlaq. Waaw, ñu doon laajte cant gi nan la fi daan demee daal, sëñ bi.
Waaw, loolu day wax dëgg fa Yàlla dinañ ci rafet, dinañ ci kontaan lool ñu toll ci, ndax daayira Makarimal Akhlaq lycée Touba Toul mu ngi sos en 2007. 2007 la sosu. Année boobu cantuñu, defuñu cant, waaye dañoo demoon siyaare ji ku tedd bi Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou. At bu ci topp, en 2008, ci lañu njëkk a taxawal cant yi. Waaw, boobu nag moom comme ab tàmbali rek, ku nekk xam na ni muy demee, waaye nag sëriñ bi defoon na ci tawfeex boo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla kawoon na suñu yoon. Comme c'était la première fois aussi, am na du ñàkk doo daawul ñàkk ay sooxe, waaye nag at bu nekk day am amélioration. Li ñuy wax rek si Tuubaa, li ñuy wax rek, teyam ju ne day gàcceel démbam. Loolu moo ci nekk ba tey ji ñu nekk ci 10e édition bi en 2008. Waaw, mu nekk bés boo xamante ne nii élèves yi ak étudiants yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci école bi daan fi jànge, Yàlla suñu borom dogal ñu am bac, ak ñëpp ñoo xamante ne ay membres fondateurs lañu. Ñoom ñëpp dañuy booloo, dajaloo, ñoo bokk àndandoo ngir sant Sëriñ Tuubaa, ngir li ñuy wax rek, sant Sëriñ Tuubaa rek mooy li nga xam ne moo fi des ci jaamu Yàlla gannaaw jàng xasida ak màggal yi. Sant Sëriñ Tuubaa rek moo fi des.
Yow, ban jàngat nga gis ci gis ne cant gi? Man seetlu naa ne ay élèves ak i étudiants ñoo koy taxawal, te élèves ak étudiants ñuy jàng njàngum nasaraan, te daanaka suñu jamono ji boo dee jàng njàngum nasaraan ci feneen lañ daan seetlu. Loolu daal, ban jàngat nga si am daal si jëwrin Mbaye Pouye?
Waaw, loolu itam jëwriñ, jàngat bi ma ci am mooy Sëriñ Tuubaa bi ko tubaab bi yóbbu ci géej gi, jéem ci moom ba sonn, mënuñ ci moom dara. Dañoo daw wuti école yi, wuti ndaw ñi. Waaye Sëriñ Tuubaa li mu leen tontoon mooy: bu ngeen dawee wuti école yi, wuti jëm yi, bu ngeen ñëwee fekk ma ci xol yi. Kon xol yi Sëriñ Tuubaa rek moo ci nekk. Jàngat bi ma ci am mooy ci ay at yu néew, jamono yi boo xoolee ci jamono yi Hizbut Tarqiyyah, ñoom ñoo fi njëkk a nekk, étudiants yi fi njëkk a taxawal daayira. Donc depuis jamono yooyu noonu ci la école yi commencé am ay daayira. Sëriñ Abdou Karim Mbacké nag moom mi nga xamante ne mooy borom Makarimal Akhlaq, moom moo sàkk woon ci ñu fexe ba lycée yi ak école yi am daayira. Loolu nag moo saboon suñu jéem ak suñu góorgóorlu ba lycée bi tey ji am daayira. Loolu nag Serigne Saliou itam mi nga xamante ne ni moo fa nekkoon doon borom jamono, moom liggéeyam yëpp dafa nekkoon ci ndaw ñi. Ba tax na kon ndaw ñi ku jug rek da ngay xalaat, doo xalaat dara lu dul liggéey Sëriñ Tuubaa, doo xalaat dara lu dul liggéey Sëriñ Tuubaa. Loolu daal jàngat boobu laa ci am. Bu xoolee itam dayoo jàng cant yi, da nga xam ne li ma waxoon sànq rek, tey Sëriñ Tuubaa bu nekk day gàcceel démbam. Loolu moo ci feeñ ba tey jii bâche bi ku ko gis xam ne am na coppeeku bu ci am, gars yi gën nañoo booloo. Te may fàttali ne itam at bu nekk rek lu ñu cante daaw, bu ma bàyyiwul, bu ma bàyyee xel bu baax, 1 million nangam lañ cante woon. Te ren ji incha Allah xam naa bilan bi na dépassé foofu noonu. Kon ak yokkute la. Kon ñu taxawoon foofu noonu.
Waaw, macha Allah, macha Allah, jëwriñ Mbaye, jërëjëf. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di ziar yéen ñëpp. Ñoo ngi nii ak Serigne Abdoulaye Xasida, sëñ Abdoulaye Xasida di sëñ Abdoulaye Diouf, ñu gën koo xam ci sëñ Abdoulaye Xasida. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom muy membre ci daayira Makarimal Akhlaq.
Sëñ Ablaye, ñu ngi lay ziar. Bëggoon nga sànni ay kaddu yu soññe ci cant gi, ndax tey la cant Makarimal Akhlaq Touba Toul 10e édition. Ñu ngi lay ziar, sëñ Ablaye.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax sëñ biir Mouhamadou, di la jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy taxawal ci daara ji. Liggéey bu am solo boo xam ne yàlla na ci Sëriñ Tuubaa defal ndam. Comme ni nga ko waxee, cant moom bu ñu ko waxee day nekk loo xam ne lu am solo la. Maa ngi ciy profité sax balaa maa guddal di ziare mboolem waa daara Makarimal Akhlaq, rawatina jëwriñ yi, tàmbalee ko ci Sëñ Fallou Thiaw, jëwriñ soxna yi, soxna Mariama, ba ci jëwriñ extérieur Sëñ Fallou Gueye, di leen ziar bu baax. Comme ni nga ko waxee, cant maanaam lycée bi yàgg nañu koo tàmbali suñu juumul ay année 2000, 2005 ak 2006, muy lu am solo loo xam ne képp ku di taalibe, rawatina sax nga di ab jullit laa war a wax, war na la si diggante ak Serigne Touba, ndax loo xam ne suñu borom da koy def, malaaka yi di ko def, kon ñun ñii ñu ko ñun la gën a yey. Muy loo xam ne dañ koy barkeeloo rek, waaye ku ne xam ne Serigne Touba lim ñu defal ak fi mu féetee ak fi muy taxaw, maanaam li ñuy def lu tuuti la ci moom. Kon ñu war cee gën a laxasaay bu baax, gën cee góorgóorlu bu baax a baax, ndax amuñu lu weesu wala mënuñu lu weesu sant Serigne Touba. Comme na ko suñu Isaa waxee woon, daf na ko woon: neexoon na ma am asamaan ak suuf ba mu fees ci ay xéewal di la ko jox. Boo ko Sëriñ Tuubaa laajee loo ci jublu, mu ne xanaa xam ma sant la ko sax, maa ngi tuub bu baax, waaye dañu ko loolu taxut ngeen jot sama àq. Liy tax ngeen jot sama àq mooy ngeen xam ne naar bi moo fi andi xorom si rek, loolu rek si sa Isaa. Kon naar bi nag moo fi andi xorom si, muy Sëriñ Tuubaa. Lépp lu ñu gis ci àdduna ak lépp lu ñu bëgg ci àdduna ak lépp lu ñu am, lu war a am ci àdduna, suñu borom jële na ko fam nekk teg ko ci ay loxoom. Damay faral di wax ne bagage suñu borom yëpp turu Sëriñ Tuubaa moo ci nekk. Ginnaaw turu Sëriñ Tuubaa moo ci nekk nag, te jom nañu, maanaam jom nañu jom goo xam ne maanaam mënuñu ko wax sax ci suñuy làmmiñ. Kon li ñuy def rek mooy sant ko, kañ ko, xam ne daal moom kenn du ko fi keneen ku moom. Lii moo waral fi mu féete, lim ñu defal, fa mu jëlee, moo waral waa daara ji laxasaay na ni kat jot na ñu sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Donte na sax mu ngi woon ci suñuy xol, nekk ci suñuy xel, waaye léeg-léeg doomu aadama li koy tënk mooy mën-mën la. Ginnaaw nag mënuñu, dañuy jéem rek ñu tàmbali fas yéene sant ci Sëriñ Tuubaa cant bu wér, muy cant ci xol, ci ay cër, ci ay loxo ak ci wépp fan. Kon loolu moo nekkoon li nga xam ne bëgg naa ko résumé ci wàllu bu amaatee beneen.
Macha Allah, macha Allah. Yan kaddu yu soññe nga doon jox comme suñu mbokk yi ñi nga xam ne dañuy yëngu si wàllum njàngum nasaraan mi, ndax yow yaa ngi université Cheikh Anta Diop bu Dakar te loolu terewul la liggéeyal sëñ bi, yan kaddu yu soññe daal nga si lii, wala bu fekkee ne message booy jàllale la ci wàll woowu?
Waaw, bu dee ci wàll woowu, ñun ñi nga xam ne ñoo féetee ci nasaraan bi di jàng te xam-xam boobu, maanaam ñu war a góorgóorlu lañ bu baax a baax, ndax nasaraan bi bu muy andi école ci Afrique, lenn du sababu lu dul maanaam fexe ba diine ji fay, ndax bokkoon na ci xeex bi muy xeex diine fii ci Afrique, rawatina ci fii ci Sénégal. Taxoon mu doon implanté ay école, di multiplier école yi, def ko noo xam ne di xiir population bi nekkoon ci jamono yooyu Sénégal, ñu jël seen doom yi di ko dugal ci daara yooyu. Ginnaaw nag ñun Sëriñ Tuubaa taw feexal nañu, ñu ngi ci daara yooyu di ci yëngu ba pare, maanaam mu def ñu ay murit, ñu bëgg Sëriñ Tuubaa di ko bëggee, loolu ndamul Sëriñ Tuubaa la, loo xam ne ñun ñëpp war nañ cee góorgóorlu, laxasaaywaat bu baax a baax, fexee nekk ca école yooyee, doon fa royukaay, nekkal fa, doon missionnaire ci école yi, missionnaire Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu war suñu diggante ak sëriñ bi ci wàll woowu. Ndax maanaam dama koy faral di wax daara ji, maanaam ay missionnaire la ñu war a doon ci école yi. Ginnaaw bi ko fi tubaab bi andi, dañoo bëggoon a détourner, maanaam convertir ñu yóbbu ci seen diine ji. Sëriñ Tuubaa nag ndamam moo ñu may ñu dem fa ba noppi di sant Sëriñ Tuubaa bu baax, am ak taalibe bu baax, di geestu maanaam li nga xam ne mooy doxul ab murit. Kon dañoo war a laxasaaywaat nag, fexee mel ni Sëriñ Tuubaa bëgg ku ñu mel. Suñ ko defee, royukaay la ñu nekk foofee ñu nekk, te ñëpp mën nañuy roy ci ñun. Loolu nag ndam la si digganteeg sëriñ bi, mooy nga fexe ba foo nekk yow ab murit bi, maam nga fexe ba ñëpp di roy ci yow Xam Sëñ Tuubaa ci yow. Ku la gis du xeeb Sëñ Tuubaa, ku la gis naw Sëñ Tuubaa, ku la gis naw yoonu Sëñ Tuubaa. Ndax lii ku ko def kat yaa ngi maanaam bu dee yaa ngi barkeelu ci sëñ bi, maanaam ci wàllu taxawaay bi ñu ko war a taxawaay. Ndax nga xam nañ xam ne daal ku féete foofu am na foo féete Sëriñ Tuubaa. Li Sëñ Fallu mu di wax rek, ab murit daa war bu jëfee nga xam, bu waxee nga xam, bu doxee nga xam, bu tëddee sax nga xam, waaye bu toogee it nga xam. Kon nag jikko yooyu yëpp dañ ko war a maase di ko doxee ci école yooyu, ngir maanaam ku nu jaxasoon rek nga xam ne kii kat ci ki mu bokk moom maanaam ci ku wér la, koo xam ne nitu diine la, nitu lislaam la. Loolu mooy ndam sëñ bi. Kon maa ngi ci soñ suñu mbokki taalibe bi liggéey bi, maa ngi ci soñ suñu mbokki taalibe yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi kawe yooyu muy université, ñu gën a jàpp daara ji bu baax, gën a laxasaay ci daara ji bu baax, xam ne am bac rek dem du dara. Bac ab diplôme la boo xam ne ay kayit rek la. Tey jii boo ko xotti woon foo dem ne am naa bac, bu ne laan sa kayit wane woo ko, du ñu la considéré comme am nga bac. Kon ay kayit képp la. Kon nag liggéey bi fi mu nekk mooy laxasaayu jox Sëñ Tuubaa suñu bopp. Kon nañ laxasaayu ñu nekk ci daara ji bu baax, laxasaayu bu wér rek jox Sëñ Tuubaa suñu bopp. Buñ ko defee, alal dañuy sakku ji ëllëg ak bëgg-bëgg yi ñuy am ëllëg, Sëñ Tuubaa moo ko yor te duñu ko defal. Kon wàll woowu loolu laa ciy soññi.
Macha Allah.
Sëriñ Tuuba, yow ku la xam dana la gëm, balay sa buree, yow ku la weddi daa gëlëm. Wurus niroowul ak përëm, ku gumbawul kay jébbalu. Sëriñ Tuuba, Cheikh Ahmadou Bamba, yow sama xol bi jox naa la ko, yow sama xol bi jox naa la ko, ngir saabu ngëneel bi yaa ko yor. Yow rekk a mën a fóot sama tër, fóot ma te fóot ku jébbalu. Yow yaa mën a faj biir ak biti, man sama raga raw siti na xëy ni fër nim xëti. Yaa mën a musal ku jébbalu. Sëriñ Tuuba, yow loo amul soxlawuma, te lu kaneen am bëgguma. Yowmal xiyaam yóbbaale ma, dimbali gaa yi jébbalu. Yaa tax nu gëm dootu nu reer. Sëriñ Tuuba, nun yaa nu gën ci sa leer. Jox nga nu añ, dig nga nu reer, nun sa murid yi jébbalu. Umadu yaa di gënu góor, waaju la gàntoo ñàkk muur, ku wal dugub mu des ca wóor, moo di ñëriiri jébbalu. Ëllëg la mbir yëpp di leer, ndab laa ngi di amul kubeer, ku lekk naan ba man di teer ca aljana yi ku jébbalu. Ànd ak sëriñ bi doy na baax. Sëriñ Tuuba balay la ànd ak yow doy na baax, ngir yow rek yaa attan yi le ngaax. Bu ko safee keneen du baax. Demal ba Tuuba jébbalu, am nga àdduna ak alaaxira. Yow yaa teenu tàbbi sawara, defal nu wér ak sutura. Yow Bamba, nun ñiy jébbalu, am nga safaatul kabiir. Yeneen bi moo la jox lu war, moo tax nga woote ñëpp buur, addina séppay jébbalu, xéewal gi dootul jeexati. Sëriñ Tuuba, xéewal gi dootul jeexati. Sëriñ Tuuba, xéewal gi dootul jeexati. Buntam yi dootul tëjati, ku lekk naan na santati. Sëriñ bi tax nu jébbalu, xam naa ni yaay waame wu dat taw nga mu.
Bismillahi rahmaani rahim. Is qaala Yuusufu li abiihi yaa abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban samsa wal qamara ra'aytuhum li saajidin. Barke Borom Tuubaa. Sëñ bi, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di am contentement bu wër ci jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo interview ci cantu daayira Makaarimul Axlaaq des étudiants et élèves de Touba Toul. Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di gën a sant Sëriñ Tuubaa ci boole bi mu ñu boole ba ñu teewaat ko ren. Te di ko ñaan Yàlla noonu chaque at ñu teewee ko noonu ci barke xasida yi, ci barke sëriñ bi. Waaw, daanaka bésab tey bi yaakaar naa du guleet tey, parce que yaakaar naa c'est pas la première fois ñu sant Sëriñ Tuubaa ci école bi. Kon tawfeex googu bu ñu ko Sëriñ Tuubaa mayee, bu ñu koy won li mu ñu defal, ba koy jëlawaat njukkal,
Di ko cantaat ngir delloo ko njukkal, ngir xetli bi mu xetli jullit yëpp, ngir xetli bi mu xetli tarixa yëpp, waaye ngir xetli bi mu xetli ñun ñi nga xamante ni ñoo ko jox suñu nafsu, ñi nga xamante ni ñoo ko gëm, yaakaar ko, doyloo ko. Moo waral tey ñu dajale suñu ñaari dërëm ak suñu ñetti dërëm ak suñu juróom pour sant Serigne Touba, rien que pour cant ko, won ko cofeel gi ñu am ci moom. Loolu tey moo tey l'ensemble des élèves yi ñëw ci cant gi, di bëggalaat ñëpp, di santaat Serigne Mountakha Bachir mi nga xamante ni ndigal li yaakaar naa ci moom lañ ko ndax moo fi Serigne Touba, di santaat Serigne Mamour Mbacké mi nga xamante ni moom moo fi nekkal Serigne Touba, di santaat Serigne Ndiaga Sylla ak waa kër bi yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci bés bi nga xam ne nii moo la sant Serigne Touba tey.
Macha Allah, sëñ Xaadim.
Maanaam bu njëkk ba ñu koy ubbi, maanaam lu bon moo taxoon mu mën na ne sax moo taxoon nasaraan si ubbi ko, rien que maanaam pour mën a empêcher ñun ñi nga xamante ni ay jullit lañu, maanaam pour ñu nekk dans le droit chemin. Léegi nag Serigne Touba moom ba mu ñëwee, maanaam xam na ne ay mbiram moom daanaka li mu naan sama tey bu nekk day gàcceel ëllëg. Léegi da ngay gis ko xamante ni maanaam ku teg nasaraan la sax, maanaam nga gis ko muy dox doxinu daara, mel ni ku nekkoon ca daara yi. Loolu Serigne Touba rek moo ko moom. Ndax damay fàttaliku Serigne Saliou Touré, mos nañ ko ziyaare, mu ne ñu na ngeen góorgóorlu bu baax a baax ci njàngam nasaraan mi ngeen di jàng, ndaxte de tey mag ña fa ñu fekk si seen bàmmeel ku leen fagoon ne leen jotaay bii kaa leen ngeen xool ñi nga xamante mooy seen set nekk ci nasaraan yi, dinañu ne lii mënta nekk. Ndax tubaab bi maanaam ba muy créé nasaraan si daa bëgg na xeex diine. Serigne Touba nag newoon na ko dinaa la fekk ba ci sab dëkk di la gagné te doo ci mën dara. Loolu mooy tey école boo dem da ngay gis ñuy sant Serigne Touba, école booy gëm da ngay gis murid di laxasaayu di tag seen di seen Serigne Touba. Moo tax nañu góorgóorlu ci njàng mi, muy njàngam nasaraan bi, na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax, di ci wane suñu bopp, too xam ne bu ñu ci góorgóorloo Serigne Touba jox nu place su kawe yi, parce que Serigne Touba moo yor lépp, lépp mu ngi ci loxoom Serigne Touba, muy bureau yaag, aéroport baag, xeeti port yaag, lépp. Bu ñu ci góorgóorloo nekk ci xasida bi Serigne Touba, Serigne Touba dinañ ko jox. Ndax cant gi dafa war a gën a mën a yaatu nii, ñun ñii ñëpp ëllëg Serigne Touba mën a jox ay poste, ay xëy yu baax, ñuy gën a cant di jaayante lépp, di jaayante lépp Serigne Touba. Serigne Touba mën na ko te Yàlla nañu ko defal.
Amiin.
Kon damay soññi ñi nga xamante ni ñoo nekk ci CEM bi, ñu gën a góorgóorlu laxasaayu, ndaxte yaakaar naa kii principe surveillant bi chaque at mu wax ko, muy sëñ Mor Fall, ndax nee na dafa gisoo ne maanaam waa daara ji am nay jamono dañoo topp daara ji ba jàngatuñu seeni leçon. Keroog nee na ba bac ba ñëwee mu seetlu ne waa daara ji ñoo ci raw, mu ne kon su ma sañoon na ngeen def benn sensibilisation boo xamante nii ñi bokkut ci daara ji bokk ci daara ji ngir ñi mën am mooy nooya ko. Loolu maanaam xéewal Sëñ Tuubaa la. Te Sëñ Tuubaa moom daanaka boo nekkee ci moom ay mbiram moom daanaka noonu lay demee.
Macha Allah.
Kon en guise de conclusion, puisque aussi nous sommes des intellectuels, nous sommes des étudiants, je vais essayer d'exhaler dans la langue de Molière pour éclaircir un peu sur ce. Au fait, aujourd'hui, nous sommes là, c'est le 23, pour commémorer notre journée qui était le cant annuel qu'on a prévu de dédier à Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, qui est organisé par l'ensemble des élèves et étudiants du Daïra Makarimul Akhlaq du lycée Touba Toul. Sur ce, nous demandons à la masse estudiantine et la masse des lycéens et des CEM de venir massivement assister à cette journée-là. Parce qu'on ne peut pas rester indemne sans pour autant le pouvoir que Serigne Touba nous a légué. Parce que Serigne Touba est quiconque, c'est pas quelqu'un qu'on doit croiser les bras. On doit montrer l'œuvre de Cheikh Ahmadou Bamba à travers dans les instituts, que ça soit les instituts de formation, que ça soit les instituts privés, que ça soit les lycéens. Raison pour laquelle nous devons départager ce don que Serigne Touba nous a donné pour fortifier le lien parental, mais aussi pour fortifier le don, pour fortifier le travail et l'œuvre de Cheikh Ahmadou Bamba à travers les autres. Parce que nous devrons montrer ce que Serigne Touba est capable dans ce bas monde et dans l'au-delà. Puisque c'est le serviteur, il est le digne, il est le sauveur, il est le parfait, il est le tout. Donc si nous donnons notre avenir à Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rassoul, il percera notre futur. Raison pour laquelle je lance un appel à tous les jeunes de bien œuvrer l'œuvre de Cheikh Ahmadou Bamba. De bien œuvrer l'œuvre de Cheikh Ahmadou Bamba. Parce qu'il est l'unique serviteur. Il est apte à répondre tous nos besoins, mais aussi il est apte à répondre l'appel de tous les disciples d'ici à l'au-delà. Donc sur ce, je profite de cette occasion aussi pour remercier massivement notre guide spirituel qui est Serigne Mountakha, le khalife général de Kouli Mouride, et Serigne Cheikh Djeumb Fall, le khalife général des Baye Fall. Voilà en grosso modo, monsieur le caméraman, ce que je viens apprécier dans ce.
Mu ñor nu fat ku sànku réer mbaa mu dofit du xam sëriñ bi jébbalu wel gi féppay wala ngaan.
Faatu tamel janaan daw leen siyaare Poroxaan, siyaare Tuuba, jëbbulu yaaka yaa julli fa Ndar, budul ko nag yow di ne far yawmal xiyaam góor ñëpp ser nan sant Xaadim jëbbulu andi nga jàmm ak xéewal ci réew mi, yaa mën a fekk mbugal yawmal xiyaam, yaa nuy musal, musal nu fi nu jëbbulu, aajo yi yëpp na faju, kenn ba ñëw wopp bay faju ci barke mbër ma daa tëju. Ne leen amiin te jëbbulu. Ataaya ak kafe gu foor ak ceebu jën sax na Kajoor ak Saalum ak Bawal bu woor. Cantanu war ak jëbbulu, àddina Yàlla moo ko fob jox Sëriñ Tuuba, na ñëpp def ni ñu magal Xadimu Rasuul. Àddina Yàlla moo ko fob jox ko ko boole kokku jub, billaahi kenn duutu nu dab nun muritam yi. Jëbbulu araam na, bul ko tëkkale kenn. Sëriñ Tuuba Cheikh Amadou Bamba araam na, bul ko tëkkale kenn, moo mën a jàllale yawmal xiyaam, muy séddale ku yóbbu sukk jëbbulu. Addina suuf ak asamaan, kuy wàlli yoo xutbu zamaan, ku musa bàkku moo la daan, amoo moroom nan jëbbulu. Añaan du tee mu toog ca kaw, nu toog ci suuf, lu mu wax nu daw. Ku Yàlla baaxewul du ñëw, du ñëw ci Sëriñ Tuuba jëbbulu. Andi nga mbuutum Kaaba ga Tuuba, Cheikh Ahmadou Bamba, andi nga mbuutum Kaaba ga Tuuba, Sëriñ Tuuba, andi nga mbuutum Kaaba ga Tuuba, Cheikh Ahmadou Bamba, andi nga mbuutum Kaaba ga Tuuba, demal siyaare ko, li wa ci laayi mucc nga tey ak ëllëg nan jëbbulu. Moo tax ku nar a dem jinaan siyaare Tuuba ak Poroxaan, ku wuy siwul danga añaan, te ku añaan du jëbbulu. Sëriñ Tuuba moo na tubaab bi mu ni mes balla ya sa yaaw yaate mu jàpp ñi ci des ngir dañ fi daara bali fas islam bi jooy nan jëbbulu. Moo na tubaab beeg ceddo yi ay Mbàkke jaaxal na bur ak labbe yi jiitu sëriñ seeg gërëm yi. Ku Yàlla baaxee jëbbulu moo war a digle ak dara ci Sénégal ba leen bëre. Ku dib jullit war ngaa gore ñëw ci Sëriñ Tuubaa jëbbulu, ndax moom daa jaxasoog sunu boroom bay moom bu leen ko def moroom. Nun yaakaaru nu julli juróom mbaa weeru koor nan jëbbulu, déglu ndigal bàyyi tere mooy sunu yaakaar ju bari. Yow yaa duniya wa yawmal laaxiri, déglu ma yow mi jëbbulu, diina ji moo ko tax a taxaw, boo yoon na moo ko xëy ba xaw na ñëpp raam nga toog ca kaw nu jox la ruu yi jëbbulu. Def na ci lislaam ji lu rëy Sëriñ Tuuba Cheikh Amadou Bamba, def na ci lislaam ji lu rëy ba Yàlla buur bi xëy ko fay. Ku weddi gis bokku ci tey àddina séppay jëbbulu, defu la tëkkaleeg mbindeef. Sëriñ Tuuba defu la tëkkaleeg mbindeef, yaay Mustafa ngën ji mbindeef radiyallahu anhu. Def na la siyaare jëbbulu, di tëkkale Bamba keneen araam na, di tëkkale Bamba keneen araam na. Gaa yi yow leen ruu yëpp Yàlla nos na leen jox ko ko ñëpp jëbbulu, ndax moom sabaxa saabixiin xayrul xadim nooru yaqin rahmatu rabbul alamin. Doy nga ko sukk jëbbulu, budul ko nag moom Sénégal ku fi su joo def ñaari gaal. Moo tax jumaak jàkka yi yaal moo jar siyaar ak jëbbulu, bur Yàlla moom rek lay waxal. Sëriñ Tuuba bur Yàlla moom rek lay waxal, ndax àdduna si moo koy doxal. Ku mar na naan tëbul nëxal, Yàlla santaane jëbbulu. Bamba di géej guy bëx bëxi, tuur nay jënam nuy sax saxi, moo tax nu bég bay tex texi. Sëriñ Tuuba xewal la ñeel ku jëbbulu, bu leen di naw leeru biddiw, gis jant bi ci sunu réew. Sëñ Bamba tim nu ña dee ña nga ni siiw, dellu siwaat ba jëbbulu, bul na ci ker ba fàtte naaj, bu dul ko nag moom noo ngi maaj.
Fàttalikul démb tawaaj dem ca sëriñ ba jébbalu. Buur Yàlla moo nu wërsëgal Sëriñ Tuuba, def leen nii ñu màggal Xadimu Rasuul. Buur Yàlla moo nu wërsëgal sëriñ bi baatin ba Yàlla nu saxal ci njub ma way lu xel dajul ci ay mbiram nga jébbalu. Billaay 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 fees Sëriñ Tuuba billaay xol moo tax ma mel ni kuñ xamal te mel ni dañ ma ni waxal. Man naa wax lu jar nit jébbalu, man way la rek mooy li ma war. Sëriñ Tuuba man way la rek mooy li ma war. Sëriñ Tuuba man way la rek mooy li ma war. Sa jëmm rek moo ma ñor, bis penc Yàlla nag ma defar ak saa murit yi jébbalu. Moo xàllu yoon wi jëm jinaan, moo tax murit amul kañaan. Yàlla nanu Bamba may liimaan, sàmmal nu ruu yi jébbalu. Moo tax mu sampu Ibra Faal, lamp bi mooy boori jaal. Gaawal nga tabbi giile gaal, far mucc yow mi jébbalu. Moo teenu doon Baay Faal ba dee nun ñëpp, moo teenu doon Baay Faal ba dee nun ñëpp, moo teenu doon Baay Faal ba dee. Nun am sëriñ bi fab dunde, nu dëkk yalwaan ak fande ngir joxe ak jébbalu Cheikh Ibra Faal. Moom am na Yàlla ak yónneen, jàkka ya kenn du ko ca seen. Jëf yooyu yëpp xeeb na leen, jubóog boroomam jébbalu moo wane yoon wi jëm jinaan. Cheikh Ibra Faal ëpp na xutbu zamaan, ku Yàlla baaxewul du naan. Ci leeri Bamba jébbalu bakaari mbooleem ku mu boot, baatinam bi mën na koo fóot. Man xiyam moo rëy mboot, mooy ram ruy jébbalu. Murit yu góor ak yu jigéen seen lim te kenn woowu leen, te kenn du xàcc lii du neen. Moo tax nu gaaw a jébbalu. Barakallahu rabbana Sëriñ Tuuba, barakallahu rabbana wal musa sayyidana wal ali wa sahbi xanaa. War na noo maasi jébbalu. Bamba di jëwriñu yónneen bile garaat jomb na leen, ru yëpp Yàlla nos na leen.
Yàllaahu bil Mustafa sindidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu Yàllaahu bil Mustafa sindidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu Yàllaahu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi fii ak Serigne Mame Cheikh Diong, moom mooy jëwriñu accueil di tamit jëwriñ ci daayira Makarimal Akhlaq bu lycée de Touba Toul. Ñu doon sakku ay kaddu ci wàllu bés bi daal, bésu cant Serigne Touba bi.
Waaw, sëñ Mouhamed, nga ko wax am na solo bu baax a baax, di tuub bu baax nag ci kàddu yi nga xam ne ñu koy yëkkati. Waaw, gis nga moom tey moom bisub mbégte la, di bisub sant sëriñ bi ci ñun, maanaam mbégte la nekk saa su nekk, ndax comme ab murit moom day yell saa su ne si sant sëriñ bi la dëkk. Waaye day yell bu bis ñëwee rek ci at mi xool ci bis boo xam ne maanaam day fësal loolu nga xam te ko doon sant ci juróom mu fësal ko. Te daanaka doore ji ci loola la nekk, ndax maanaam dund Sëriñ Tuubaa ci bu dëggu daal ci la ñuy dox. Mooy li nga xam tamit mooy cant gi am na solo, am solo boo xam te ni tamit maanaam dafa kawe njort bu baax a baax, ndax amaana liñ ci doon séentu daal suñu borom njort nañ na ci defal lu kawe njort bu baax a baax. Te gis nga ko, damay soññee sama mbokk taalibe rek muy saa su ne ñu gën a laxasaaywaat, gën a jàppaat liggéeyu sëriñ bi, te xam ni dara desu fi lu dul moom. Lépp lu ñu mën a waaye di mën a wax ren te du sëriñ bi daal, nañu xam ne loolu du dara, sëriñ bee fi des.
Comme sax ci liggéeyal sëriñ bi te dëggal ci tamit day am solo bu baax a baax. Loo ci mel nit la may dénk sama mbokki waa accueil yi tamit, gis nga ko, maanaam saa su nekk rek maanaam ñu am kanam yu leer, kanam yu dal, maanaam dalal gan ñi. Bu ko defee ku ci nekk maanaam gis boppam ci liggéey bi, ndax amaana bunt moom boo ci nekkee ku ñëw daanaka ci yow lay njëkk a yëg si, day mel ni kooku moom ubbi sa kanam yaatal ko ko, gis nga ko daanaka teppatoo ko toppatoo bu am solo da ci yellu bu baax a baax a baax. Waaw, kon moom bégaat nañ bu baax. Day mel ni fi ñu fekk moo xaw a xat te waajaluñ ko, waaye ndeysaan lu mu ci mën a doon rek ñu di ci tubaat bu baax te ci di sàkku li nga xam moom lañ ciy sàkku muy ngërëmu Sëriñ Tuubaa, di ñaan sëriñ bi defal ñu ci lu kawe njort bu baax a baax a baax, barki borom Tuubaa. Ñu ngi tubaat bu baax di santaat Cheikh bu baax a baax a baax.
Illallah Fall, Cheikh la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, Cheikh la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Cheikh la ilaha illallah. Ñoo ngi ñaan Fall, dellu ñaan Fall, Sëriñ Muntaxa Mbakke ak fe Fall, amiin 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 ci daraja Muhammadul Amiin.
Saa borom ñu ngi jàng xasida ak Alxuraan mu saawaan baawaan ci mbokki taalibe yëpp, wala ñu ci bërëb bi, maanaam muy jàng étudiants yeeg élèves yi yëpp, saa borom def leen ñu am diplôme, am lijaasa bu baax a baax, mu mën a sëñ bi. Di ñaan bu baax a baax, di kontaan bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi ngeen def nii. Maanaam tout temps yu mel nii daanaka taxaw li moom day lu def lu rafetlu ci bu baax a baax a baax, di jégluwaat bu baax. Daanaka maanaam liggéeyu sëñ bi moom noonu la baaxoo. Li naan maanaam sax jour teyam day ëllëgam day gàcceel teyam. Maanaam sëñ bi moom boo ci nekkee rek salal liggéey bi, maanaam chaque jour da ngay xel di gën a dox rek. Xanaa di soñ bokki taalibe yi rek, di leen soñ bu baax a baax, ñu góorgóorluwaat ci liggéey bi, xam ne liggéey bi moom dañ cee bokk rek, waaye sëñ bi mooy motal lépp. Waaw, lu am daal ak sunu xel ak sunu doole lépp daal ñu def ko ci liggéeyu sëñ bi. Bu soobee Yàlla dana kaw njort te dana jàpp bu baax a baax a baax.
Di leen tuubal bu baax a baax a baax ci kàddu yi nga yëkkati. Comme ni ñu koy waxee, ñun moom saa su ne suñu soññee ñu koy jël ci suñu bopp, tàmbalee ko suñu bopp. Képp ko dégg ku ne boo ci gisee njëriñ nga jëriñoo ko. Boo gisee tamit leneen tamit nga dimbali ñu ci ñun tamit nga leeral ñu. Kon comme ni ñu ko xamee rek, cant gi moom wax dëgg si Yàlla ni ñu ko tàmbalee ren am na solo lool, ndax liggéey bi teel naa tàmbali te it teel naa sori lool sax, ndax fi ñu toll nii yenn saa yi bu ñu fi tolli waa doon nañ am coono bu ñu daan yëg suñu yaram. Loolu gis nañ ne ren amul. Lu demee ni organisation bi ak bâche bi ak lépp lu jëm ci wàllu waañ bi daal, gis nañ ne def nañ ci pësteef bu baax a baax a baax a baax. Gis nañ tamit changement bu am solo boo xam ne am na ci, rawat na ci wàllum waañ wi ñi nga xam ne noonu lañ ko liggéeyee ak bâche bi tamit ni ñu ko liggéeyee. Wax dëgg am na solo lool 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 lool. Ñu ciy soñ mbooloom yëpp ngir beneen yoon ñu gën cee bàyyi xel. Leneen li ñu ciy dolli yi tamit mooy lu demee ni li nga xam ne mooy jaayante gi nga xam ne dañuy waat ci cant gi, maanaam sama soññe foofu lay jëm. Nga xam ne man boog ni ma ko mébéte muy nekkul lu ñuy waajal ci benn semaine wala loo xam ne dañuy toog ba mu des benn weer ku ne tàmbali di ko jéem a joxe. Waaye ni ma jàpp ne mooy na gën mooy bu ñu paree ren, bu ñu fi jógee ren, ñu tàmbalee ko suba jëm déwén, maanaam weer wu ne lu waay am ñu am kees goo xam ne ca lañ koy denc ba kera bés bi delsi. Ndax bu boobaa dana gën a woyuf ci ñen ñi nga xam ne jombul seen loxo jotul seen gannaaw. Balay bés biy delsi danañ ci mën a denc loo xam ne boo leen ko waxee danañ ne déedéet. Kon yaakaar naa loolu daal buñ ci defee pësteef dana bokk ci li ñuy dimbali jëm ci li nga xamante ni mooy addiya ji, jëm ci li nga xam ne mooy li nga xam ne mooy cant gi. Leneen la muy soññe bu jëm ci soxna yi, ndax danaa ko wax waxati ko, muy li nga xam ne moo jëm ci wàllum col gi. Ndax gis naa ne col gi dafa zaahire lool, col gi dafa zaahire lool. Ñi ne nañ muuru nañ, ñi ne nañ def nañ lu ne, waaye gis naa ne da nga xamante ni dëgg dëgg moo war soxna ci col, maam loolu des na bu baax a baax a baax. Gis soxna soo xam ne dafa nekk ci daara, boo gisee soxna yi nekkul ci daara dooy mën a ràññatle, loolu ñaaw na lool.
Di fantaka wàcc ay mees ak lu ne nga ci nekk te nekk ci daara, loolu ñaaw na lool. Nañ ci baywaat xel, xam ki ñu liggéeyal mooy kan, xam naka lañ koy liggéeyal. Kon xam naa dañuy tënk rek di leen tuubal bu baax a baax a baax daal ci tënk daal. Xam naa loolu daal buñ ci liggéeyee déwén jombul nañ gis geneen jëm kanam fii nga xam te mooy cant bi. Jërëjëf.
Baax te di leen tuubal kàddu yi nga xam ne moom lañ yëkkati nii, xanaa doon kàddu yi yoo xam ne kàddu yu soññe rek lay doon, ndax jamono ji moom ku ne xam ne moom ite yi ak xel yi demut fenn lu cant bi ak bésu mooy cant bi. Bésu tey jii mooy bés boo xam ne dañoo fas yéene sant sëñ bi bu baax a baax ngir fas yéene sa jot ngërëmam doom, te muy doon loo xam ne maanaam lu am solo lay doon, te yoot suñ diggante sëñ bi yoot maanaam lu ñu war a motali la suñ diggante sëñ bi ñu koy sant tey jii. Kon bés bi loolu moo tax ñu koy def, te yoot bés bi yoot maanaam ñu ci soñu yoot maanaam képp koo xam ne yoot la nga fas yéene liggéeyal sëñ bi, la nga doon liggéeyal sëñ bi nga gën ko yokk si bés ni ki tey jii, ndax liggéeyal sëñ bi moom mu ngi fu ne, wante li koy yàqoot mu ngi fu ne. Ci bés bi ñu gën a defaraat solin bi bu baax a baax, ak maanaam xel yi yoot ñu defar ko bu baax a baax. Képp ku la def dara mbaa wax la dara baal ko, xam ne liggéeyal sëñ bi rek lañ defar, lu jagal cant gi rek lañ ci jublu woon, mais jubluñu si yàq. Ñu xamee ko noonu rek te gën a defaraat sol yi yoot maanaam ak cant moom xanaa yaakaar ne doo ne damay liggéeyal Sëñ Tuubaa woon fii di sol yére yoo xam ne mbaa ngay soxna yoot maanaam ñuy letu mees yoo xam ne moom seen yenn yére yi daal dina doy waar lool, yoo xam ne du ànd ak lu sëñ bi bëgg. Ndax dama yaakaar ne ab murit moom fépp foo nekk moom war nga saa fu sëñ bi ne fu sëñ bi ne gees ñëw, maanaam doo am ak defaru mbaa am leneen looy def. Maanaam dañoo war a saa su ne dañoo war a nekk dañoo war a pare suñu diggante sëñ bi te gën a yeesalaat jëm yi bu baax a baax, xam fi ñuy gën a teg suñu tànk, xam ne jamono ji doy na waar lool ak li nga xam ne yoot mën ngaa liggéey ba liggéey ba son, maanaam xëy xëy balaa ngoon la nga liggéeyoon sa diggante sëñ bi lépp nga yàq ko. Kon ñu moytu loolu bu baax a baax te xam ne liggéeyal sëñ bi yomb na yombut.
Macha Allah.
Daal nga ñëw ci bu baax a baax a baax.
Rabbul alamin doy nga ko sukk jébbalu, budul ko nag moom Sénégal ku fi su jot def ñaari gaal. Moo tax jumaak jàkka yi yaal moo jar siyaar ak jébbalu. Bur Yàlla moom rek lay waxal. Moom rek Sëriñ Tuuba, bur Yàlla moom rek lay waxal, ndax àdduna si moo koy doxal. Ku mar na naan tëbul nëxal, Yàlla santaane jébbalu. Bamba di géej guy bëx. Man way la rek mooy li ma war. Sëriñ Tuuba, man way la rek mooy li ma war. Sa jëmm rek moo ma ñor. Bis penc Yàlla nag ma defar ak saa murit yi jëbbulu. Moo xàllu yoon wi jëm jinaan, moo tax murit amul kañaan. Yàlla nanu Bamba may liimaan, sàmmal nu ruu yi jëbbulu. Moo tax mu sampu Ibra Faal, lamp bi mooy boori jaal. Gaawal nga tabbi giile gaal, far mucc yow mi jëbbulu. Moo teenu doon Baay Faal ba dee nun ñëpp. Moo teenu doon Baay Faal ba dee nun ñëpp. Moo teenu doon Baay Faal ba dee nun am sëriñ bi fab dunde nu dëkk yalwaan ak fande ngir joxe ak jébbalu Cheikh Ibra Faal. Moom am na Yàlla ak yónneen, jàkka ya kenn du ko cësee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi fii ci makaanu waa café gi, ñu fekk fii Serigne Saliou Diouf ak Serigne Aline Diouf. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaw, Serigne Saliou, ñu bëggoon nga yëkkati ay kaddu ci wàllum café gi ak cant gi, noo leen ko préparé.
Waaw, salaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp. Maanaam café gi moom, maanaam ñun lañ dem jëwriñ wàllu café gi. Ñu siy sant Serigne Touba bu baax a baax. Maanaam ñun nag dañ si yëg tawfeex boo xam ne nii daal daanaka kawe na suñu njort. Te nag liggéey bii nag moom ñun mënuñoo def lu ko gën, maanaam comme ni ko lii rek sëñ bi moom Doo commencé si moom rek, maanaam moo lay gàttandul boppam. Te ñun suñu xel dal na bu baax, mel na ni gàttandu nañu. Ndaxte maanaam liggéey bi daal nañ ko commencé jàppandi na. Te ñu ngi ci am tawfeex daal. Dafa dem ba tey ñu ngi segg café gi, Baay Faal yaa ngi ziar, yaa ngi joxe. Waaw, ku si nekk li la war rek yaa ngi koy def. Maanaam loolu it moo ñu fi bàyyi. Sëriñ bi moom liggéeyal ko rek. Boo ko defut fii it yaa ngi koy def feneen. Te comme que Yàlla tawfeexal nañu ba nu teewee ko di ko si def, ñu koy santaat Yàlla bu baax a baax. Maanaam café gi nag segagul naan, maanaam am nañ fi ay 10 kilo café daal lu ñu war a segg si lii bi, maanaam daal ñu ngi segg daal. Nag tawfeex la. Affaire nag mu ngi yokku, nit ñaa ngi ñëw, ñu ngi lii daal, ñu ngi si liggéey bi bu baax a baax. Kon nag damaa tamuta wax si ay lii nii, maanaam kon nag damay jox sama jëwriñ nii Aliou, maanaam.
Waaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Di gën a sant Sëñ Tuubaa mi nu jagleel fii ba chaque année ñuy taxawee cant gi. Ñu ngi ko si sant bu baax a baax. Même chose, chaque année liñ fi sant Sëñ Tuubaa, yal na ko Sëñ Tuubaa gis nangu, suñu borom yot may ñu tawfeex aussi chaque année ñu koy taxawal fii si waa Sëñ Tuubaa. Ah, ñun de ñu ngi fii si makaan bi fi ñuy segg café. Dem ba tey ñu ngi si café gi, dem si ngoon lañ commencé organisation ba café gi ba instant yi nii gars yi ñoom ñëpp ñu ngi si café gi. Instant yi café gi daal man mënu mu laa wax lépp li si nekk daal, ndax gars yi tout le temps lu ñuy ñëw di laajte café, ana café gi, ana café gi. Ñun dañuy dem sax ba affaire bi daal day dépassé suñu lii, suñu esprit si lii, si café gi. Ñun daal ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Boo li nu nama liggéey Sëñ Tuubaa yoot, suñu borom may nu kattan gi ak wér gi, may nu lu nekk ci poos yoot ba chaque année ñu koy cant si barke Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Bis penc nag ci sa gannaaw Sëñ Bamba.
Ñu sant bu baax aussi, xam ne comme niñ ko doon faral di waxee, comme d'habitude rek, liggéeyam sëñ bi moom amul deltu gannaaw. Xëy na ba ñu doog di démarrer métti woon na trop, mais aussi que xëy na yokkute lay doon ba fi ñu toll nii. Peut-être am na loo xam te ni noté nañ ko si, c'est une constat sëñ bi ba pare ba tey xëy na yokkute rek lañ ci gis chaque année, te xëy si Yàlla mu ñu koy mënal te du ñu tay di ko def daal. Wax dëgg si Yàlla kontaan nañ te fu ñu mën di toll, képp koo xam te mën nañ waxtaan ak moom pour mu ñëw jàpp si liggéey bi aussi, que suñu yokkute la ñun ñëpp. Kon nag dañ si gën a sant rek, lépp loo xam te ñu ngi ko ciy sàkku, yal na ko ñu Yàlla yombal noonu, nu jàppale ñu bés bi daal, parce que bésab Sëñ Tuubaa di bésab Yàlla rek, xëy na lépp ci yoon bi la. Te gis la ñuy sàkku ñëpp, képp koo xam ci wax koo mën na waxtaanal pour mu ñëw si daayira bi daal, ñu ngi koy sàkku bu baax a baax, di si sàkku yokk. Dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax.
Macha Allah.
Merci beaucoup pour l'initiative aussi.
Jërëjëf sëñ Mbaye, jërëjëf.
Na dem siyaare ko ngir li mu def ci ndam, ngir budul ko nag moom kenn du xam buur Yàlla mbaa nga jébbalu Sëriñ Tuubaa. Kii ku ko gis du gis yónneen, ku gis yónneen du gis kaneen. Lépp lu baax boole na leen, jox ko mu ngir di yëbbulu. Lépp lu baax boole na leen, jox ko murit yi jébbalu. Kële di kii, kii mooy kële, yërmaande moo leen séddale. Sa xol bii bul ci feewale, gëmal yónneen te jébbalu. Kële du war kile di dox. Sëriñ Tuuba ak Muhammadu Rasuulillaahi. Kële du war kile di dox, kile du war kële di dox, te duñ ko toggoo duñu dox. Baatin la te nga jébbalu. Kasaa huwa wa huwa huwa, lii du nuroo wa huwa huwa kasaa Adama wala waaye.
Ñu doon la laaj, sëñ Modou, noo leen waajalee bés bi?
Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk taalibe yëpp rek ak mbokk jullit yi, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay tamit, di leen ñaanal, di ko sàkk ci ñoom. Comme ni nga ko waxee rek, ñun ñoo nekk fii nga xam ne mooy mankaanum waa collation. Boo déggee ñu ne collation tamit, maanaam mooy lépp li nga xamante ne ni moo jëm ci xeet bi nga xamante ne ni mooy bernde yi nga xam ne maanaam bu nit ñi xewloo ba pare, daanaka moom lañu naan, muy demee ne ay boisson, ay jus, ay bisaab yooyu noonu, ñun ñoo koy defar fii di ko jox mbokki taalibe yi ñu mën ci jëfandiku bu baax a baax a baax. Kon lépp rek mu dugg ci cadre bi nga xamante ne cadre bu sant Serigne Touba la, ndax boo gisee sant Serigne Touba, maanaam cant gi day ànd ak bernde. Ñu fas yéene bernde rek mbokk taalibe yëpp rek ba seen xol sedd bu baax a baax a baax a baax, ndax boo gisee lii lépp rek ay xeeti naan la yoo xamante ne nii waajal nañ ko bu baax a baax a baax, def ca lañ ca war a def lépp rek, fas yéene Cee sant Serigne Touba, waaye sàkku ci ngërëmu Serigne Touba, ndax boo gisee ngërëmu Serigne Touba moom dara rawu ci xidma gi mu ak bernde bi. Ndax boo xoolee kii mel ni Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne nii mooy buntu yoon wi, te ñun ñëpp ci moom la ñuy roy, moom daanaka ab xidmaam lu ci ëpp ci ay bernde la ko doon defee, ngir ne mas wax nañ ne am na mag mu ko mas a laaj ne ko: "Man de damaa yéex a jóg te bëgg a dab góor Yàlla yi." Maanaam Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko: "Da ngay bind dab, maanaam dabe da nga koy bind." Mu bind ko, mu ne ko: "Da ngay bind ndab." Mu bind ndab. Bi ñu xoolee ñaar yooyu, mu doon bu ci nekk deel ak baa. Mu ne ko: "Léegi ku bëgg a dabe, maanaam da ngay yor ay ndab." Kon chaque jour ne maanaam tawfeex Serigne Touba moom lenn sutu ci di bernde, ndax kon bis bi dañ jàng xasida, dinañ ci jàng alxuraan, waaye tamit dinañ ci bernde mbokk taalibe yi bu baax a baax a baax a baax. Lépp rek dugal ko ci cadre bi nga xamante ni mooy sant Serigne Touba, ndax Serigne Touba li mu ñu defal, maanaam lot nañ ci sant ko. Xaj na dañuy góorgóorlu rek comme ni ko Sëñ Muntaxa di waxee, maanaam Sëñ Touba lu ne dañoo war ci moom, waaye mënuluñ ko dara, waaye tamit mën nañ koo sant. Te cant gi mooy dañuy góorgóorlu liggéeyal Serigne Touba, jaamoo ko Yàlla, waaye jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, liggéeyal ko Serigne Touba. Kon loolu daal tawfeex la bu baax a baax a baax. Xaj na macha Allah daal, dañu leen ziar bu baax a baax, di leen jéggalu bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Modou Ngom, jërëjëf. Mbokk yi, ñoo ngi ak jëwriñ Cheikh Mbacké Diouf, muy kenn ci soppee daara ji, ndax daara ji moom dafa yaatu, ñëpp ci lañ bokk. Makaarimal Axlaa, bu ñu nee Makaarimal Axlaa dañ naan Touba Toul, kon képp ku dëkk Touba Toul ci la dëkk. Jëwriñ Cheikh Diouf, ñu doon sàkku ay kaddu yu seede si daara ji daal, waaw.
Waaw, loolu am na solo bu baax a baax. Daara ji moom mën nañ ne day daara yi ñëpp, ndax man mii di wax ak yow mën naa ne chaque at dama ciy am invitation soutien. Man déjà ren bi nga xamante ne soutien bi ñëwul sànq nii rek, mu ne ma soutien yi kii woon na ko, mais daal def ko xaw a reer, xamul daal nu mu demee ba yëg siwul. Wax dëgg can ci am kontaante bu baax di ci am fierté, ndax bés bi moom mën naa ne bésu ñëpp la, te lu baax moom foo fekk ñu koy def rek, yow war a dugal sa loxo bu baax a baax. Di leen wax ne gën leen a góorgóorlu te xam ne lu baax du doy. Sant Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall nag, képp koo xam ne yaa ngi koy def, man gis naa ne yokkute la rek, mais tànki ginnaaw du ci am. Xanaa di leen ñaanal suñu borom yàggal leen ci taxawaayu cant bi ba lépp lu ngeen ci njort rek suñu borom yëgale leen ko. Di leen ñaanal sihaadatu dax rey ni suñu borom def leen nag ndaw yu kii daal.
Amiin, amiin.
Wax dëgg fa Yàlla, ñun am nañ ci fierté bu baax, di leen kontaane saa su ne nag, di leen jaajëfal tamit bu baax a baax, di leen wax ne kii bi am na solo lool, jaajëf.
Macha Allah, jërëjëf jëwriñ.
Bëggul mu jël defar ca daara ya, ku mën na def kenn aayewul, gindi ku réer, takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer. Ku mën na def kenn aayewul, gindi ku réer, takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer. Muy waaja daa yor, waaja daa yor paaka mbaa mu yor yatam, baatin ba cëb këlam ca rey laxas xelam. Muy waaja daa yor paaka mbaa mu yor yatam, baatin ba cëb këlam ca lay raxas xelam. Muy waaja daa yor paaka, yor paaka mbaa mu yor yatam, baatin ba cëb këlam ca lay raxas xelam. Ne leen ko jaajëf Cheikh Abdul Karim, ne leen ko jaajëf te ni ko jaaraama waay, doomi Sëriñ Fallilu Mbàkke mat na waay. Demul dikkul te waaju jaaxle seetu ko, saabu fa bàyyi ko gindee ko sant ko. Sëriñ Abdul Karim demul dikkul, demul dikkul te waaju jaaxle seeti ko, saabu fa bàyyi ko gindee ko sant ko. Day wër ci àll bi joxe teraangaam, boole ñi muy dundal te kenn deful daraam. Day wër ci àll bi joxe teraangaam, boole ñi muy dundal te kenn deful daraam. Sëriñ Abdul Karim ku dem këram ba gis na muy dafay ganam, waxam ja day rafet, Te day dëppoog jëfam, day wuufe ngir woyof lu baax da ko ma ne. Yërmaane jim am ci mbindeef yi lay wane. Cheikh Abdul Karim day wuufe ngir woyof lu baax da ko ma ne. Yërmaande jim am ci mbindeef yi lay wane. Sëriñ Abdul Karim day wuufe ngir woyof lu baax da ko ma ne. Yërmande jim am ci mbindeef yi lay wane. Teggin yab mat na, ngor ga mat ak jom jaa, te am na kersa, way na baay ja doom ja. Teggin ya mat na, ngor ga mat ak jom jaa, te am na kersa, way na baay ja doom ja. Yiwe na, yeewu na, yayoo na kañ xanaa, jubooki mbokkam, law la cet xam àdduna. Yiwe na, yeewu na, yayoo na kañ xanaa, jubooki mbokkam, law la cet xam àdduna. Cheikh Abdul Karim woyof na, teey na, muñ na, xol bayaatu na, te am na fayda, di bañ lu jombe na. Cheikh Abdul Karim woyof na, teey na, muñ na, xol bayaatu na, te am na fayda, way di bañ lu jombe na. Ku boole yi jikko di sang jaadu na, tey rakki Cheikh Abo, Cheikh Abo mu baax mi sell na. Ku boole yi jikko di sang jaadu na, tey rakki Cheikh Abo mu baax mi sell na. Fii laay taxaw, tàllal samay loxo nga ñaan. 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 Nu sax ci diine ji, ëllëg ñu dem ji naan. Xéewal yu yaatu jim nu nee ma sotti naa balay sa ten am ci kër yu taaru yi ci àdduna. Xéewal yu yaatu jim nu nee ma sotti naa balay sa ten am ci kër yu taaru yi ci àdduna. Addi Cheikh Abdul Karim.
Waaw, mbooloo.